Sène Ndiaye. Alors Binta Sène Ndiaye nag, jigéen la boo xamante ni dafay liggéey ak bant, mais en même temps di liggéey ak carton. Je vais la retrouver en attendant ñuy permettre Mamadou Ndiaye mu ñuy wax li xew biir internet. Vous rappelez itam que ñu ngi ànd ak Soumari, soumari.com. Bu ngeen bëggee jënd lu ngeen mënti soxla ci wàllu électroménager wala bagaasu kër, mën ngeen dugg ci seen site internet di www.soumari.com. Donc tout ce que vous voyez ci suufu écran bi lépp, dañu koy jaay Soumari, congélateur, mini chaîne, dañuy jaay lépp sauf nit, ça je le dis tout le temps. Donc allez visiter site internet bii di www.soumari.com. Ñu ngi ànd itam ak Orange. Orange mu ngi leen jagleel jeu bi nga xamante ni mooy Méga Win. Alors chaque semaine Orange dafay def ay milliards, ay millionnaires, et tous les mardis dañuy amal tirage bu mag ci Midi Plus bi, comme on l'a fait tout à l'heure. Bu ko defee permettre ay clients Orange ñii mën a gagner kër, ñii mën a gagner ay enveloppe bu 1 million, ñi ci des mën a gagner oto. Lépp rek ci li Orange jagleel ay clientam. Ataaya bi ñu àndal nag, heure bi heure ataaya la, dara dàqul nga añ ba noppi def sa ataaya bu baax, trois normaux. Xam nga banque tax sax ñu def deux normaux, mais nañ delluwaat ci trois normaux ndax warga bi doy na. Warga bi ñu àndal nag, gis ngeen njëriñam. Regardez ci suufu écran bi plutôt. Moi je pensais que ñi la nekk, mais ndeke apulaay fii la ko defee. Donc mu ngi nii, gis ngeen tee bi, ku ci añ ba pare tey ceeb bu weex bu am bëgg a jëg suul, boo añee ba noppi nga jël sa ataaya, def trois normaux yi, y a rien de tel. Je vais rejoindre Binta Sène Ndiaye. Binta, ñu ngi lay nuyu, merci d'être là. On va regarder en même temps li nga xamante ni yaa ngi koy liggéey, muy menuisier. Ana jigéen ak daaj.
Voilà, kontaan.
Waaw Binta, ana jigéen ak menuisier? Ah, d'abord dama lay bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yi. Ah, nga raconter ma tuuti sa histoire, Binta.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp. Di la nuyu, Pape Cheikh.
Fay naa la.
Maa ngi nuyu Corombaar bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp daal. Waaw, di wax ni nag man.
Gis nga TikTok, dama lay dog. Nee nañu ngeen moytu jigéen yu rasta yi. Moytu leen jigéen yi def rasta. Dañoo garaaw. Dañoo hardcore.
Waaw, de passage nag maa ngi nuyu sama borom kër bu baax a baax.
Macha Allah.
Di Lamine Ndiaye.
Lamine
moom mi nga xamante ne moo ma bàyyi ma ñëw fii.
Waaw.
Ndax su ko neexoon du ma ñëw aussi.
En fait yow kenn du la ne boo doon góor. Heureusement bu am nga borom kër boo xamante ne daf lay comprendre. Mais nettali ma sa histoire, naka nga def ba nekk jigéen, nekk menuisier plutôt, di liggéey ci bois ak carton. Parce que carton yi da nga ciy defar ay affaires yu extraordinaire. Ñun quand on a vu ça, dañu ne mais attends, Sénégal dafa bëri ay génie, mais malheureusement ci ay caaxaan ak yeneen la ñuy focus, alors que am na ay ndaw yu mel ni yow yuy góorgóor. Noo def ba nekk menuisier?
Waaw, man nag menuiserie bi mi ngi ma dugg, mun naa ñi sama mariage.
Ah.
Après sama mariage tout juste, damaa bëggoon defal sama chambre à coucher bopp boo xamante ni.
Mag du jonkon, jonkon bi dafa metti. Àggali, ay xale ngeen, bu leen neexee jonkon.
Loo xamante ni boobu man maa koy liggéeyal sama bopp. Ci sama néeg lay nekk. Mais instant boobu comme musuma def menuiserie, ma ne man comme jàng naa te instant bii nii aw ma liggéey, ma ne naa def benn création, créer loo xamante ni boog ni innovation lay nekk daal.
Sa période de mariage?
Ci sama ab mariage, surtout après sama mariage.
Ok.
Mais boobu amaguma woon lal, mais ma ne bëgg naa defal sama bopp boog chambre à coucher te musuma def menuiserie. Après ma jël boîte almet nii rek, xool ko, ma gis ci armoire.
Ah bon?
Waaw, léegi musuma daaj, sama famille kenn nekk ci menuisier.
te musoo daaj, musoo jàng menuiserie,
Noonu ma jël boîte almet, ma commencé ci comme ni mu mel noonu rek, ma construire ci benn armoire teg ko. Mais bi ma ko defaree, armoire bi dafa doon def nii, da doon baaje. Ma ne lii du dem. Ma ne xaaral ma defaraat beneen. Ma bàyyi boobu, ma defaraat beneen. Mais bi ma ko defaree nag, affaire yi dafa impact.
Ak boîte almet?
Ak boîte Non, ci boîte almet bi laa basé wu.
almet ba tey?
Jënd carton, defar ci comme ni boîte almet mel noonu kese. Mais ma ne lii su ma defee yére day daanu, ndax amul benn support bu koy téye. Ma defaraat beneen, xalaataat li ñuy naan booy defar dara muy yàqu day dem, loolu mooy nekk sa formation boobu. Ci laa defar armoire bi. Ma defee armoire bi mu réussir, ma ne nag pourquoi pas mënuma cee defar lal, ndax armoire bi noonu bi mu tegoo dama koo tëral. Bi ma ko tëralee dama cee toog, mais daanuwuma. Ma ne kon ni ma ci tëralee nii, kon mun naa cee defar kon noonu lal.
Moom Carton bi ah.
Ci carton bi.
Te lépp ay Carton nga ko defaree.
Lépp carton laa ko defaree.
Mais nan nga def ba calculer ndax dina attan wala du attan? Parce que carton moom ku ci toog mën na daanu.
Non, carton dafa am nu mu bindoo. Ndax carton dafa am ay cannelure. Dafa am nu muy taxawee, am noo xamante ne noonu lay toogee. Mais loolu noonu yëpp ci apprentissage bi noonu nga koy découvrir, ci nga koy xamee. Léegi ci laa essayé defar. Bi ma ci defaree lal nag, Bi sama borom kër wàccee, ma ne ko defar naa lal. Mu ne ma mbaa nekkul en carton? Ma ne ko si. Mu ne ma tey de guddi gi dinañ daanu. Noonu bi muy toog sax daa hésité.
Bi ngay ñëw nii dafa tombeek ma jëm mag. Am na yoo xam ne dootuma ko wax ci télé. Yow boo ñëwoon jamono yi yeewu leen, lal bi day daan. Donc après lal bi pare, nga wax ko nga ni ko defar nga lal.
Waaw. Après bi muy toog sax daa hésité. Non, bu yem rek.
Bëri, ok.
Bu yem carton bi boog, lal bi mun naa ne mun naa ko yenu sama bopp. Mais booy toogee du def dara. Noonu ci laa ko jël defar ko. Noonu ñu tëdd ci, ñu dem ci ba des années boog carton bi.
Ci lalu carton
ci lalu carton bi noonu. Ma commencé na di ci defar tamit ay camotte yooyu noonu. Affaire yi dem nag ba mu may gën a inspiré. Ma ciy commencé tamit di ci dagg ay gabarit, gabarit bu ma neex rek dama ko ciy génne.
Très bien.
Léegi ci noonu ma commencé nag di ko def nag mu nekk business ci man. May jaay. Clients yi di ma wax ndax lii mën nga ko defar ci bois. Te man du ma wax déedéet, damay wax waaw. Léegi ma commencé nag comme contreplaqué moo gënoon oyof ci man. Ma démarré ci contreplaqué. Commencé ci di ci dagg comme ni ma doon daggee gabarit carton yi. Ma def ko noonu ci contreplaqué bi. Loolu mu dugal nag aussi ci bois bi. Ma dem ba di avancer, di dem ci ay fraqué, di yéeg tuuti tuuti ci bois bi. Ni ma doon defee nii carton yi, gabarit yooyu laay daajee ci bois bi. Noonu laa commencé di jàng daaj, di jàng dagg. Ndax dama doon yàgg wax ni boog ni man kenn du ma jàngal métier. Maa ngi demal sama bopp. Te Yàlla jàppale na ma ci ba nii nii, ndax samay finition damay def peinture wala ma def houssage. Loolu ma dugal ci tapisserie. May tapissier sama bopp, sama borom kër tailleur la, mu jàngal ma nan la ñuy ñawee. Léegi ay fauteuil ak yëpp dama koy defal sama bopp, ñawal sama bopp et tout. Ba ci peinture bi aussi tamit damay peinture sama bopp. Damay laqué papier, def enduit, yëpp maa koy defal sama bopp.
Jàmbaar nga de. Et puis man, quand j'ai vu yi nga defar, xoola, on est en train de regarder en même temps li ay pouf la, da nga ciy defar ay table, da ngay defar ay lal ba pare. Man finition yi, am na benn lal bu ma gis nga defar ko, man dama foogoon ni venant la en fait, te lépp sa loxo nga ko defaree.
Waa si, ndax man damay basé wu ci affaire recyclage boobu. Ndax damay valoriser déchets yi. Moo tax man damay liggéey ci carton surtout. Damay liggéey tamit aussi ci pneu. Pneu yi dama ciy defar ay salon yoo xamante ni bu ma la ko joxee, bu ma la nee lii pneu la sax, da ngay naan déedéet.
Macha Allah.
Ndax ni ma koy defee bokk, ndax damay bëgg, yàgg bëgg bokk di def yooyu ba léegi nii, lépp lu xamante ni moom mooy déchet, muy bouteille, muy carton, lépp boog dama ciy liggéey.
Da ngay recycler.
Damay recycler boog, tout lay recycler. Lu ma yor rek man dama ciy liggéey. Du ma toog boog. Noonu laa ciy liggéey, chambre à coucher, salon. Sa kër boog nii nii mun naa la ko ameubler tout, defaral la lépp. Loo xamante ni aussi c'est moins cher.
Dama koy def. C'est vrai que du cher.
Ndax wa non, du cher, ndax fi Sénégal lañ nekk aussi tamit. Ñii am nañ, ñii amuñu.
Ñii amuñu, waaw.
Ñi nga xamante ni seen moyen demeewul noonu, mun naa la defal ci carton te doo daanu, du gaaw a yàqu. Yooyu noonu yëpp.
Te day nekk lu dëgër.
Te day nekk loo xamante
Est-ce que yaa ngi am ay clients, ay nit a ngi commandé, nga leen di defaral, di leen livrer ci jigéen?
Waa si, ñi ñu ngi commandé moom, macha Allah, moom bu baax a baax.
Macha Allah.
Damay def décoration te yëpp dañ may ñëw di ma commandé, yëpp maay dem di ko defal sama bopp.
Très bien.
Waa, macha Allah daal.
Léegi lan nga ñuy defal pouf?
Waa, lii pouf la.
Waaw.
Mais en même temps aussi tamit mën na nekk table.
Mais est-ce que ñeme na ndox?
Non, day am finition.
Ah, day am finition.
Day am finition.
Après da nga koy Uusee def ko loo xam ne
day nekk oussage. Wala tamit mu nekk peinture.
Ah, day am peinture.
Day am peinture.
wala oussage Ba nga xam ni ndox bi du ko
Merci. Ndax lii nii su paree nii, après nii, damay jël papier. Su ma jëlee papier, damay jël colle blanche yi. Ma jël pinceau, ma laal ko ci. Ndax xam nga colle dafa am dafa am kii boog, toile boog bu woowee. Kii ndox boog du ko mën a pénétrer.
Du ko laal, mooy imperméable.
Voilà, c'est imperméable, waaw.
Waterproof, pour ne pas dire waterproof.
Léegi su ma paree, après damay defaat beneen application boo xamante ni enduit lay nekk. Dama ko ciy peinturaat, su ma paree ma xëcc ko. Su ma paree papier. Su ko defee loolu noonu yëpp, su paree, boo ko dooroon fii ba suba du def dara.
Léegi on va te suivre en direct. Nga defal ñu table ou pouf avec du bois. Tu travailles avec ak carton. Non seulement dafay dëgër ba noppi tam dafay pratique. Lii mooy wane encore ni Sénégal lu ñu bëri ay génie. Pendant nga ñuy defaral, on va regarder aussi li nga xam ne ni moo xew biir internet. Mamadou Ndiaye lañ ci àndal tout de suite en direct. Merci d'être avec nous. Ñu ngi ci dernière partie Midi Plus. Maa ngi dimbali Binta.
Elle travaille avec du bois ak carton. Donc carton yi lay defar ay meubles. Génie ak talent bi ci moom la ñu bëgg ngeen gis ko, bàyyi ci xel. Donc li ngay defar nii, fan la toll? Pouf la, non?
Waa, lii bu fekkente ni dafay nekk ensemble.
Waaw.
Comme tête à tête, tête à tête lay nekk. Bu nekkee day nekk deux poufs.
Ah, day nekk ñaari pouf.
Su boobaa Waaw. Fii nii day am éponge. Mais bu fekkente ni nag table lay nekk, fii ci kaw verre lay am.
Ah, donc ça dépend ci client bi quoi.
Waaw, ça dépend ci client bi. Mais bu nekkee pour carton. Comme pour dëgëraay bi ni ñu koy xalaatee. Gis nga ko nii. Bu nekkee Day nekk pouf.
Maanaam ku ci toog dafa dëgër ah.
Bu la neexee fii nii, am na ñoo xam te ne dañuy bëgg fii ma couvrir leen ko. Am ñoo xam te ne dañ koy bàyyi ni mu nekk rangement. Comme bu nekkee genre petite table pour élèves, fii mun na nekk ay rangement.
Mais comme par exemple Ngone Ndiaye géwél, ku mel ni Ngone Ndiaye géwél dina mën a toog ci carton bi.
Si.
Te du daanu.
Du daanu, du def dara.
Mais lan mooy sa secret ba ngay liggéey ay meubles ci carton te ñëpp mën cee toog? Ngone Ndiaye, mën naa la limal ñeneen, Aïssatou Diop Fall, Mado.
Waaw, mën naa wax ni carton yi moom, mën naa wax ni moom maa nekk boog ren boog ci carton yi.
Ah oui, macha Allah, macha Allah. Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo ci war a jàpp? Man je pense à Dame Diop, moom moo yore ministre formation professionnelle. Parce que autorités yi tamit, ñoom ñu dañuy dénk financement yi. War nañu jàppale xale yu mel ni yéen. Nga xam ni nekku leen ci benn kaf, nekku leen ci benn caaxaan. Yéen a ngi toujours def ay mbir yoo xamante ni ku leen ci jàppale, Sénégal développé.
Waaw, man moom mun naa wax ni boog fi ma toll boog ci métier bi, man instant bii nii formatrice la, ndax mun naa wax ni lii di carton duggagul boog, comme duggalaguñ ko boog ci métier yi. Ndax ñu bari am na ñu ko xam, am na ñoo xamante ni xamaguñ ko. Mais comme man maa ko créé, bëgg naa mu nekk métier boo xamante ni boog comme ni ñu xamee bois, ñu xamee ko noonu. Mais loolu dafay aaje ñu def financement boo xamante ni emploi des jeunes ñëpp ci bokk. Ndax dafa nekk ay, dafa bari ay branche bokk. Dafa bari branche yu bari te jeunes yi ñëpp mën nañ cee gis seen bopp. Muy góor di jigéen. May lancer nag appel. Di may lancer appel Youssou Ndour ci mu ñëw jàpp bokk ci entreprise bi. Ak président de la République, son excellence Macky Sall, maa ngi koy woo. Jigéen laa, nekk ndaw. Mais lii nii dama bëgg mu nekk loo xamante ni bokk comme cartooniste ni ñuy waxee menuiserie, ñuy wax cartooniste. Buñ fuñ ko déggee rek ñoo xam ni ndawu Sénégal di Bina Binta Sène moom moo ko créé. Ndax sama entreprise boobu mu ngi tudd Bina 2R récupération et recyclage. Ndax foo dégg récupération et recyclage rek, carton, lépp loo xamante ni matière non organique rek fii bokk. Ma ciy lancé nag appel ñëpp, ministre de la jeunesse ak ministre de l'artisanat yëpp, maa ngi leen ciy woo.
Ministre de la formation professionnelle, Néné Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, Dame Diop moom invité na ma ci meeting am bi. Damay dem meeting Diourbel le 30, man de maay meeting d'ouverture Dame Diop, maa yore micro bi naan ko ku ngeen àndal, Dame Diop, Dame Diop. Et ce sera une occasion ma soumettre ko xale yi nga xamante ni quand même ñu ngi entreprendre, bëgg ko leen jàppale. Te defe naa lii ngay def lu am solo la. Peut-être y a beaucoup de téléspectateurs qui nous regardent, nu ñu mën a def ba commander chambre à coucher, commander salon, bu leen neexee ñu defaral leen ko en bois, bu leen neexee ñu defaral leen ko en carton?
Waaw, man moom maa ngi woo ñëpp, clients yi bokk ku ci ñëw. Man maa ngi nekk Fass Mbao laa dëkk.
Fass Mbao.
Waaw, Talimaam Jaara, foofu laa dëkk. Di lancer waa appel, di nuyu aussi tamit waa Fass Mbao bi yëpp. Waa ànd soutenir Pape Gueye, xamante ni mooy suñu maire, xamante ni daf ñuy jàppale bu baax foofu tamit. Maa ngi woo ñëpp daal ci entreprise bi nga xamante ni moom moo nekk Bina 2R.
Très bien.
Clients yi ku ci ñëw. Waa Fass Mbao daal, Talimaam Jaara, foofu laa nekk.
Wala numéro téléphone bi, parce que lii moom c'est gratuit ah. Xale yi di entreprendre, di inventer, jeunes yi, Télévision Futurs Médias daf leen di may publicité gratuite pour ñu mën a yokk seen liggéey. Peut-être numéro de téléphone bi.
Moom moo nekk 77.
77.
176. 50 35. Moo nekk 50 35.
176.
May woo tamit télévision yëpp, di wax ni boog ni man comme menuiserie en carton pour décoration yeeg yëpp, disponible naa ci boog. Te dama ciy def boog ay création yoo xamante ni boog macha Allah boog. Ma ciy woo boog appel ñëpp, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp aussi tam ci biir ci entreprise bi daal. May remercier aussi tamit nag bu baax waa Kaay Job.
Ndax ñoom Dior Gueye ak Matar Ba bi ak Amdi.
Très bien.
Ndax ñoom dañ cee jàpp ci combat bu baax a baax.
Ñoom ñoo tax sax nga
ñoom ñoo tax lii nii am, ndax dañ maa fekk ba Fass Mbao. Def ak man tournage boo xamante ne am nañ ci man presque 3 jours.
Macha Allah.
Ñu tourné ko ak man boo xamante ne damaa réaliser benn chambre à coucher. Te dañoo toog patienté ko ba mu pare. Ba nii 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 bàyyiwuñu, ñi ngi jàpp bokk ci combat bi bu baax a baax a baax sax. Maa ngi leen remercier bu baax a baax, di nuyu waa Fass Mbao, di nuyu sama borom kër, di nuyu sama yaay, sama papa, di la nuyu aussi yow tamit bu baax a baax, sama famille yëpp nag, bu ma limee rek damay juum, samay bàjjen ñëpp, waa Fass Mbao surtout nag, ñoom nga xamante ni dañ maa bëgg. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Pape Gueye de passage.
Voilà.
Bu baax a baax.
Félicitations en tout cas. Je rappelle encore numéro de téléphone bi pour ñu bëgg a def ay commande meuble en carton ou meuble en bois: 77 176 50 35.
176 50 35.
Merci Binou.
Merci Pape.
Kontaan naa.
Kontaan Non, bi dama la koy jox.
bi di xaaral ma koy bàyyeel. Mais di nga ma ko décorer de.
Non, damay yeggali finition bi.
Lii de Ndoye Bane xam naa bu ci toogee ah ba war a def déclaration solennelle de la mairie de Pire. Il y a un autre jeune qui est avec nous depuis sànq, muy Moli Kane. Alors Moli nag moo amee poulon, dégg nga maanaam poulain d'or ci FESPACO bii ñu génn. Ci subaak léegi ñu ngi waxtaanee FESPACO ak distinction yi nga xamante ne Sénégal am na ko ci. On va finir waxtaan wi nga xamante ne ñoo ngi ko seq ak moom léegi nii ci plateau bi. Moli, la question que je vais te poser: nan nga gisee Bintu, Binta ak yeneen ndaw yi nga xamante ne ñoo ngi fi, defuñu cinéma mais ñu ngi jéem di inventer, di créer? Ban xalaat nga am ci ñoom?
Waaye jërëjëf Pape Cheikh, di ko féliciter soxna si, maa ngi lay féliciter bu baax. Li ngay def nii am na solo. Créativité la. Lu nga wax sànq mooy lu war. Na ci pouvoir public bi dugal ci loxoom.
Obligé.
Ndax lii nga def nii lu am solo la. Moment bi nga koy def, sama directrice de communication bu yor festival Dakar Court, muy Fatou Ndaw Mbaye, mu may dugal message naan ma il faut que ñu contacter ko pour décoration.
Ah oui.
Déjà à travers.
Am na client déjà.
Waaw, à travers émission bi ngay def nii.
Amoo sama fayde.
Waaw, am nga, waaw kay, coro ne téléphone baa ngi toj.
Macha Allah.
Incha Allah su émission bi jeexee dina la jox contact gu Fatou kii, Fatou Ndaw Mbaye, pour décoration festival.
Moi je pense que je vais demander aux équipes techniques, balaa ñuy tàggatoo, ñu illustrer ma li nga xamante ni moom Binta mu ngi koy liggéey avec du bois et ak carton li yi muy recycler. Illustrer ñu ko rek très rapidement balaa ñuy jeexal ak Moly Kane. Regardez, tout ça, c'est ce qu'elle fait. Petit m'aidera peut-être pour dëppërñil ma écran bi ma jàkkaar lool. Xam nga Mamadou Ndiaye comme daa braillé, mënul def benn manœuvre. Yow nag bu yeboo nga jàpp ci rek pour wan ma écran bi ma koy gis comme téléspectateur yi. Donc regardez tout ça. Buñ leen nee jigéen na ko defar, xëy na mun ngeen koo bañ a gëm. Buñ leen nee bois lay liggéeyee ak carton, mën ngeen koo bañ a gëm. Y a plein de gens yu entreprendre, am moyen, mais xale yi amuñu benn moyen. Seen xel la ñu am, seen idée yu rafet la ñu am. Pendant que sama classe gi di créer ay wax yu bees ak ay fecc yu bees, am na ay xale yoo xamante ni itam ñu ngi créer ay mbir yu am solo yoo xamante ni yokkute Sénégal rek laa ci gis. Donc on te félicite, on t'encourage et on souhaite sa mbir mi gën a dox ba nga am ay showroom, bu ko defee ngay fay publicité, ñu koy jàllale ci Télévision Futurs Médias comme Orange et les autres. En tout cas, bon courage. On va finir émission bi jokkoo ak koo xamante ni kenn la ci yéen, muy Ndate Diop. Ndate, ku ne xam na ni moo jiite journaliste culturel yi fii ci Sénégal. C'est notre confrère.